Foofu nuyu naa la.
Sa doom bàjjen la.
Waaw, sama doom bàjjen la.
Maa ngi lay delloo ziar bu
Yaas bonbon, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan. Lu la Thierno wax rek, Thierno am dëgg sax.
Waaw, d'accord.
Man Thierno rek laay topp, moom rek laay faral.
Waaw, d'accord naa.
Faralu ma la, topp ma la.
D'accord naa. Du mi ngi fii di rappeler Ousmane Sonko yenn mi demee woo dañ koy rappeler yenn yi.
Kan la?
Ah, ma
Thierno. Ah, ma jambal jambal, waaw, dafa war a ñëw. Thierno bëgg naa trop, waaye dafa war a ñëw. Ma jambal daal dafa war a ñibbisi, looloy dëgg. Yéen kaay bi des médias bi lañ koy dooree, muy Tribune yéen kaay. Yéen kaay bi des médias bi nee na démb moom li am ci réewum Sénégal mi ngi. Yéen kaay bi moo koy nettali, day nettali démb la am ca beneen télévision muy 7TV. Tribune yéen kaay nee na démb ca 7TV émission lañ fa doon def, ñu ne kapit arrêté émission ba. Yéen kaay bi nee na ñu ne déetawaay, ñu ne kapit dagg signalu 7TV ci canal ak TNT. Lan moo ko waral? Yéen kaay bi des médias bi nee na moom Tribune, gendarmerie ci boppam moo dagg micro Madiambal Diagne. Maanaam Madiambal da doon wax, gendarmerie ne ko ci kàttanu borom bi doo ko fi waxee. Ñu ne déetawaay, gannaaw ba nu coupé micro bi ne Madiambal du wax, arrêté nag Maïmouna Ndour Faye bi nga xam ne moo doon présenté émission ba. Waaw, arrêté nañ Maïmouna Ndour Faye ni ki démb. Yéen kaay bi nee na kan moo ragal dëgg-dëgg déballage bu journaliste bi? Kan moo ragal dëgg-dëgg moom taskatu xibaar bi mu yëkkati ay kàddu def ay déballage? Kan moo ragal Madiambal Diagne wax? Laaj bi yëpp yéen kaay bi nee na foofu la ci kan moo ragal Madiambal Diagne ni ki démb mu wax. Yéen kaay bi nee na presse internationale bi nag constaté na ni média yu réewum Sénégal nag dañ leen di persécuter, dañ leen di tëñ-tëñal, dañ leen di duñ-duñal, yóbbu nañ leen ba ci muru wis bi, sës leen fa rëkk. Yéen kaay bi ba tey moom Tribune daal dina audience la ñu amaloon ngir extrader Madiambal, waaye reporté nañ ko ba le 4 novembre. Soxna ak Madiambal en attendant moom mi ngi ci wopp goo xam ne mitti na ba jéggi dayoo, ba yóbbu nañ ko sax pavillon spécial. Ay avocat am nag ñu ngi alerté.
Loolu moom état bi na ci cell, du dëgg du yoon. Notamment ministre de la justice. Affaire u Farba nii la fi defee demee woon. Il faut tamit affaire yi tamit ñu humaniser yëf yi. Parce que mbirum kaso dafa sérieux. Dama ne jël doomu jàmbur nga téye ko ci kaso, d'accord, amuñu ci problème ci kaw muy dëgg, mais bu dul dëgg lool ça pose problème te dañ koy dénoncer, dañ koy xeex. Mais wax ji mooy nit ki bu feebaree ci kaso da ngeen am obligation sa waaye toppatoo ko pour mu génn, parce que bu fekkee dundam moom moo nekk en vie, moom moo nekk en jeu aussi. Mais du yoon ñuy bàyyi nit ñi comme ça ñuy nekk ba nga xam te ni après fu ne nañuy yuuxu wàllu. C'est pas normal.
Am na ku ma ci xam ku ne pavillon de saqatul, waxul. Waxul, kenn xamul.
Waaw.
Ma nga pavillon de.
Waaw.
Dafa wopp. Ku ma ci xam ci détenu yi ñii nii. Ma nga pavillon de. Kenn yëgul. Mais ma ngay faju, nice cool ngay faju. Naa la ko wax. Yenn kaay des médias bi nee na ñoo lànk nag ma ngay maintenir pression bi, di annoncé nag leneen loo xam ni it pression bi nga xam ne tax na Ousmane Sonko ci boppam annoncé na dina wàññi njëgug woyefal bi. Nee na ñoo lànk ànd nañoo ak askan wi defub asso, ànd nañoo ak askan wi ñaxtu la nga xam ne mooy njëg li nga xam ni mooy woyefal bi.
Mais loolu taxut gars yi dellu si gannaaw.
Waaye neen
gars yi le 8 ne dañuy marche de. Wàññeeg ñàkk a wàññeeg lépp a ca yam. Le 8 moom.
Nee na ba pare nee na teera marche.
Teera marche la.
Teera ñaxtu, teera ñaxtu.
Teera ñaxtu.
Ñoom neen seen bos teera ñaxtu lañ ko tuddee. Ñun nag suñu yoof teera maye lañ ko tuddee.
C'est toute l'opposition.
Ñu ku nekk la ñor, ñun yoof teera maye.
Yéen teera maye.
Dañuy maye le 8 mariage collectif. Léegi teera maye ci kàttanu borom bi.
Léegi bi moom.
Yéen kaay bi nee na ay contestation yu métti moo am ci cherté woyefal bi. Ñoo lànk maintenir pression bi ba gouvernement bi dellu ci ginnaaw, rawatina Ousmane Sonko mi ne dinañ wàññi bu baax a baax li nga xam ni moom moo du njëg a woyefal bi. Nee na ñoo lànk nag ña ngay rafetlu bu baax a baax mesure yi nga xam ni annoncé nañ ko ngir wàññi lu ni mel. Yéen kaay bi nee na élèves ya nekk ca Yëmbal ña ngay ñaxtu. Yéen kaay bi nee na dossier bu Lat Diop daal dinay teere ci ëttu attekaay bu kawe bi, ndax Lat Diop dañ koo may liberté provisoire, procureur général ne ko liberté boobee doo ko fi amee. Moom Lat Diop kalaame dinañ fi mu toll ni ëttu attekaay bi incha allah bu kawe bi moom moo leen di létt mbaamu firi leen ci 6 novembre bii. Yéen kaay bi nee na Amadou Matar Mbow ni ki démb daal dinañ koy sargal ba maar day taali, moom professeur bi nga xam ne ñun Afrique dañ ko boole bokk ak àdduna wërngal këpp.
Un grand homme.
Un grand homme.
Xam nga dossier Lat Diop bi tamit nga may ma njàmbaas.
Waaw, yàqul sër bu ko dul yëbbal.
xam nga Am na yenn yoo xam ne mbirum caaxaan la. Chambre d'accusation munut xool lëj bët mbirum Lat Diop ba toog ne kat nañ ko bàyyi, mettre ko sous bracelet, assigné ko à domicile. Parquet bi ne waaw non, loolu du fi am tamit. Munoo téye nit ki pendant un an.
Boobaak léegi yéen a ngi teg doomu jàmbur ji ci loo xam ne du dëgg du yoon.
Atte wuñ ko.
Atte woo leen ko. Boobaak léegi yéen a ngi ci nekk, ay avocat di jugoo ko daanu démonter lépp li ngeen teg ba pare. Chambre d'accusation bi wax na ne carrément nañ ko bàyyi mu dem këram, ngeen ne doon ko bàyyi. Le 6 novembre dañ ko war a libérer.
Coowal Lat Diop daal, li gën a gàtt mooy ana kii wax dafa ko ger.
Eh.
Booboo gàtt ci coowal Lat Diop.
Doo téye nit parce que dañ ko ger, ku ko ger ki gisoo ko, téye Farba Ngom ñi ko jox xaalis gisoo leen ba pare, téye woo leen ba pare ne dañ téye doomu jàmbur yi ci kaso yi.
Modou Guiro, secrétaire général bu CNTS, nee na secteur informel ma ngay contribuer quelquefois ci lu ëpp 100 boo jël 65 ci PIB, ci li nga xam ni moom moo ëpp ci réew yi nga xam ne ñoo dégg ci déndu Afrique. Direct News dafa ñëw ci Badara Gadiaga bi nga xam ni kon ay accusation la ñu teg ci ndoddam, waaye accusation yi mi ngi seey par ndànk-ndànk. Nee nag juge d'instruction bi déglu na ko. Badara Gadiaga nee na société bii di GSIE moomu ko, taqewu ca, laalew ko. Boroom société ba sax woo ko déglu ko, te moom directeur général ba dafa xamle ni moom plateforme boobee Badara Gadiaga moomu ko, taqewu ko, laalew ko, te kon loolu lañ ko toppee. Yéen kaa bi daan nag fi mu toll nii lañ ko accusé woon lépp seey na ba jeex. Badara Gadiaga kon la nga xam ne moom lañ ko taqaloon ci société ba kon taqatu ca. Laas yéen kaay nee na hommage lañu rendre professeur Amadou Makhtar Mbow. Nee na Jomaay nag daal dinay taalaat flamme bi nga xam ne it moom moo di bu sage bu Afrique bi, un homme très respecté. Waxuma la ci Afrique rek, mais ci àdduna wërngal këpp. Moom Amadou Makhtar Mbow ni ki démb nag professeur président Diomaye sargal na ko, rendre na ko hommage. Walf Quotidien nee na am na yoo xam ne ñi ngi woote ci réewum Sénégal ci réduction bu train de vie bu état bu réewum Sénégal, ndax bari na ñoo xam ne dañu ne réew mi metti na. Bu ñu nee nit ñi nañu serrer la ceinture, gis nga fan yëpp damay takk ceinture man démb ak tey yëpp.
Am na ñu check down boobu de.
Am na ñoo xam ne waaw, ma ngay wàcc.
Ñi ngi check down.
Waaw, léegi wàcc googu ne la askan wi ne na ñëpp serrer rek, na ko ñëpp bokk, métti bi moom na ko ñëpp daal di bokk. Ansa Waly nag économiste moom dafa ne dogali nag dafa war a laal institution ak structure yi nga xam ne ñoo gën a fës. Idrissa Ba économiste daal di ne jël agence yu supprimer ko, jële fii problème tegaat ko fële rek la. Suul bukki suuli bukki, daanaka mbir mi du pax moom daf fay wéy di am rek, ndax mbir yi du mës a antu. Mor Gassama économiste nee na ay mesures jëlal leen, waaye nag jamono ji mesures yooyu ci boppam dafa daal di doyul.
Daal moom day minimiser 140 milliards moom it. Bon, ça règle pas tous les problèmes bien sûr, mais nag 140 milliards am na lu mu mën nag. Agence yu cumulé ñoom ñu ngi ñuy coûter 140 milliards.
Oui.
Oui, mais 140 milliards Ak fatt na ay buntu.
Fatt na ay trou. Fatt na ay trou.
Bien sûr.
Vraiment.
Et les caisses noires, ah.
Oui, non, caisse noire yi moom li ciy def.
Ceer ak caisse noire yi.
Les caisses, ah oui.
Non, dëgg la.
Kees yi.
Ceer da nga bëgg ci caisse noire yi tab dem.
Kees yi du
Mais caisse yi dafa war a sauter, loolu mooy dëgg.
Ah, man de su ma jiite woon ku ma jox caisse noire duma ko delloo.
Caisse noire yi am na xaalisam.
Ah, ku ma ko jox de duma ko man boog man duma ko delloo caisse.
11 milliards. Du caaxaan
noire yi.
Lay bëri. Les Échos yéeni kaay nee na marche bu FDR yi 31 octobre lañ koy amal. Parti socialiste moom nee na dina dem, nangu na, waaye Barthélémy Dias fi mu toll nii tey lay wax létt nit ñi mbaa mu firi leen. Front social ba FGTSB nee na pacte de stabilité sociale bi ñu xaatimoon a gouvernement ba ñoom xotti nañ seen bos taret. Nee na nag syndicat dëgg-dëgg yëngal gësam la laaj. Syndicat daal lu toog ci ruq di nooyal ak di waxtaan négocier, da nga yëngal gësam ba am li nga bëgg.
Waaw, d'accord, léegi ñoom nañ marche ji le 8. Léegi ñii laa wax FDR.
Waaw.
Mais nañ boole seen doole dem ca marche le 8 ba boole doole yi.
Waaw.
Ah mais non, mais boo organiser marche le 31 encore, demaat encore le 8.
Le 8.
Mais tamit mu yëfoo ngeen boole seen doole dem marche le 8 ba.
Waaw, parce que xaajaloo nag moom dëgg-dëgg day daal di day wàññi doole.
Oui, mais éparpiller seen force yi
Les Échos yéeni kaay nee na Maïmouna Ndour Faye gendarmerie embarqué na ko. Gendarme yu Wakaam yi nag ñoo ko def, ay gendarme ñoo ñëw daal di ni sarax ci 7TV interrompre émission Maïmouna Ndour Faye bi nga xam ne en direct la woon ak Madiambal Diagne. Nee na nag échange yoo xam ne tendu na, dëgër na, am na ni ki démb.
Léegi Madiambal fa muy waxee fa muy waxee nii dañ koy interrompre, dañ leen fay fekki ka koy déglu nii voilà.
An?
Fa mu nekk di wax.
Fan la wax ni actuellement nii?
Ma ngay wax en direct daal ca benn rajo.
Benn rajo.
Madiambal a ngi wax nii, Madiambal a ngi wax.
Mais pourquoi du
Du rajo Sénégal, du télé Sénégal, du rajo Sénégal.
Mais day waxee ci télé Sénégal.
Mi ngi wax de.
Télé Sénégal, rajo Sénégal.
Fii lay waxee, rajo Sénégal gi la Fii lay waxee, fii Sénégal lay waxee.
Fii lay waxee. Ah.
Man su ma doon journaliste
direct.
Waaye si moom mooy ret chef synchro leen Madiambal ba xam luy xew.
Loolu ngeen war a def nag.
Essayé leen synchro rek ngeen xool.
Day wax.
Da ngeen koy synchro ngeen xool. Wala ñu jox responsabilité bi Thierno.
Man de boo ma ko joxoon suba, ma interview ko léegi léegi man.
Ah. Ah.
Si fu ma neex laay Taxawu Sénégal interview Madiambal Diagne.
Yoonu Sénégal soxla ko mu daw mu wuyu si yoon ñu jël ko muy wax.
Ma ngay wax
L'Observateur nee na.
Koy interview.
Oui.
Ah ah ah, nga ne.
RFM.
Ma ngay wax.
Voilà, c'est ça.
Ku koy interviewé nii?
Mais bravo à la RFM. Oui.
Nii nii.
Oui, bravo à la RFM. Oui.
Ah, léegi nañ xool nag.
Léegi nañ xool ba xam.
Léegi nag dañuy xool ba xam.
Ñu ngi déglu patron de presse ak waa société civile.
Waaw, L'Observateur, en tout cas ñun moom ñu ngi matinal nii, no nice, jëluñu kenn wala. Dañoo jël Madiambal. Ah, L'Observateur nee na descente boo xam ne am na ci gendarmerie ni ki démb, coulisse balaa leen di dugal. Nee na ci émission lañ ko fekk, moom Maïmouna Ndour Faye, muy wax ak Madiambal Diagne. Nee na mandat d'arrêt international nag la Madiambal Diagne am, daal di dem làqu ca France. Patron bu 7TV nag ñu ne ko arrêté émission bi ngay def ak ki nga xam ne wo yoonu réewam da koo woo, mu daal di dem yoonam. Loolee nag moom Maïmouna Ndour Faye ñu këpp émission ba, ne ko ñëwal topp ñu, mun leen may leen ma ma changé ba pare ma summi samay yére. Waaye nag dana leen bu leen neexee ñu utiliser force, waaye faw ma summee ko ba noppi. Maïmouna Ndour Faye nee na ci visage boo xam ne bu dëgër këcc, nee na nag ay hommes yoo xam ne dañoo sol uniforme wër ko, ay ordre yu dëgër këcc, ay ton boo xam ne daal dinay xeere, wow koŋŋ daal, wow koŋŋ la noonu utiliser ni ki démb. Mamadou Awa Ndiaye, journaliste 7TV, nee na ay gendarme yoo xam ne ñoo ay mitraillette armé wu ba mel ni ku jëm guerre ñoo daal di couper signal ba nga xam ne moom moo di 7TV. Maître Amadou Sall nee na ba mu laajee dafa bëgg a gis client am, dañ ne ko kaay def test alcool ba pare. L'Observateur ni réew mi moom yàqu na yaxeet, ay kuluna guñaa fee rek xar ngay dégg. Fi mu ne noonu la ñuy wootante ñun Sénégal.
Maître Amadou Sall di magum jëmm ñëw di seet ki yëpp ngaan ko kaay def ay test alcool. Loolu moom mooy la.
Nee tegul fen. Maître Amadou Sall nee na.
Mais nga baal ma tam, mais journaliste yi koy reprendre tam, pour man loolu mën nañu ko bañ a reprendre.
Oui, vraiment.
Mën nañu ko bañ a reprendre. Maître Amadou Sall kilifa la. Kilifa la.
Kay def test.
Mais loolu bu ko loolu maître am xam ba ko gendarmerie di wax. Peut-être journaliste yi fekkewuñ ko. Kon maître moom moo ko waxee pour wax ne ma peut-être manque de respect la envers moom peut-être. Loolu laa ko jàpp. L'Enquête quotidien nee na ci interview boo xam ne mi ngi ko doon defal Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye ni ki démb dañu ko brutaliser. Yéen kaay bi nee na ma brutaliser ba mar day taali. Le Soleil yéen kaay nee na hommage la ñu rendre ki nga xam ne mooy professeur Amadou Mahtar Mbow, hommage boo xam ne ab sénégalais Ab sénégalais bu universel la.
bu mi ngi wax ay bal de ndeke.
Ah bon?
Mi ngi wax ay bal.
Ab sénégalais bu universel. Ah bon?
Mi ngi wax ay bal.
Fi mu toll nii faaw ma patam.
Madiambal Diagne mi ngi wax ay bal.
Fi mu toll nii su ma paree 8 heures si bi ndax dinaa ko dégloo mbay.
Li bàyyi doo comprendre.
Ah, lii mbax ndax dinaa ko dégloo mbay ci ginnaaw Yacine lan la? Ah, lii lan la nii? Ndax dinaa ko dégloo mbay. Lévina Simon sa 8 heures bii, sa 8 heures baa ngi bii ñu de. Lévina si yéen kaay nee na démb yaram yëpp a daw. Ousmane Sonko yaram yëpp a daw. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko ak président Diomaye, El Malick Ndiaye, ñi nga xam ne ñoo doon xaar ci ñoom ab tàqalikoo, ñoom ñett ni ki démb dañoo dem ca hommage ba di fa kaf di reetaan. L'info yéen kaay nee na Madiambal Diagne dees na ko létt baa ñu firi ko le 4 novembre incha Allah lañ koy amal ca Paris. Le Point Actu daal di ñëw ca Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne embarqué nañ ko ni ki démb, daal di koy patam patamee génnee moom Maïmouna Ndour Faye daal di koy téye. Le Témoin yéen kaay nee na malaise ba amoon ca temps Diouf daanaka gisaat nañ ko ci li nga xam ne mooy tandem Sonko ak Diomaye. Yéen kaay bi nag nee na ndax nag li nga xam ne moom moo di intérêt bu nation bi dinañ ko jiital par rapport ak ay intérêt yi nga xam ne yu personnel la. Critique yéen kaay daal di ñëw ci Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ni daanaka dañ koo embastillé. Maïmouna Ndour Faye patam patamee nañ ko, Maïmouna Ndour Faye dagg nañ émission am, Maïmouna Ndour Faye jàpp nañ ko, Maïmouna Ndour Faye yóbbu nañ ko. Dees na xam nag wànnente fan lay mujjee gëtam ak lu mën a am daal. La tax ñu yóbbu woon ko mi ngi amaat en direct fi mu toll nii ci réew mi.
Mi ngi ci réew mi de.
Ah, la tax ñu yóbbu woon ko, am na ku ne ma yaa ma ko wax yaas, mi ngi amaat ci réew mi. Thierno confirmé na ni mi ngi amaat yii temps nii may waxee yéen ci réew mi.
waaw
Sud Quotidien nee na professeur l'immortel daanaka jëf na ci réew mi loo xam ne kenn du ko la natable, kenn du ko layam layamee, moom professeur Amadou Mahtar Mbow. Moo tax nag ñu ngi koy sargal ba macha Allah ci réew mi. Gis ngeen ni ñu ko yëkkatee, Ousmane Sonko ngi nii tex tex may ree, El Malick tex tex may ree, président Diomaye tex tex may ree. Diggante 1921 ba 2024 jëfam dootul fay ilaa yow mi din, moom professeur Amadou Mahtar Mbow. Simon nga jéggal ma.